Nga xam ne ngi dàpp Sourate Nuur na nekk.
Aywa.
Tey ñu ngi commencé verset 45. Muy 50, n'est-ce pas, 45.
Aywa.
Ñu ngi commencé ci ay bi. Imaam, li mu tënk daal mooy al ghaybu, ce qu'on appelle le mystère ou bien l'inconnaissable, loolu si domaine borom bi subhanahu wa taala la.
Et puis dañ koy gëm.
Kon nag nanu gën a am.
Yàlla def ne ñun nañ ko gëm rek, mais bu ñu wax ne xam nañ ko.
Voilà, yu'minuuna bil ghaybi.
Allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Yuqimuuna salaata,
Ci domaine boobu lañ nekk ñun.
nan ko gëm rek.
Nañ ko gëm, mais buñ ko wootee ne xam nañ ko. Buñ ko wootee ne xam nañ ko, Yàlla ñuy weddi.
Macha Allah, jërëjëf,
Yàlla kenn du dugg ci domaine am. Loolu nañ ci bàyyi xel maanaam léegi yaa imam.
jërëjëf imam, kon leer na nañ.
Aywa.
Imam, ñu ngi commencé ci verset bi. Wallahu xalaqa kulla dabbatin mimma.
Merci. Yàlla ba léegi day wane ndeysaan, wane ne kenn du Yàlla. Lim man kenn mënu ko, lim def kenn defu ko.
Li tax mu xam ngaay ba moo mën li,
Li tax moo xam xaybu parce que moo man lii.
lan la mën?
Ku mënut lii xamoo lii ñëw.
Wax ñu mën.
Wallahu Yàlla xalaqa kulla daabatin min maa'in. Yàlla moo ne lépp luy dukkat maa ngi ko bind ci ndox. Importance su ndox.
Déet waay, eau source de vie.
Matière première. Eau source de vie. Matière première ci la Yàlla bind yépp, matière première yi mooy ndox. Kulla daabatin, dabba mooy lépp luy dukkat, lépp luy dox. Nit ñi ñun ay dabba lañ yaay imam.
Donc être vivant yëpp ndox mooy seen base.
Intervivant yépp ndox mooy seen base, mooy seen matière première.
Même garab yi sax bu ndox am la dund.
Garab yi sax kulla daabatin min maa'in. Waxoon na fële ne wa jaala min al maa'i kulla shay'in hayyin.
Ndeysaan,
Lépp luy dox, luy dund, Yàlla mu ne ndox moo koy doxal.
énergie bi ngi dundal.
Énergie bi lépp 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 ndox mooy base bi. Ndox mooy source de vie yaay imam. Moo tax ku am ndox am suuf, boo amul dara mais yow la dama la yërëm.
Ndeysaan,
Ku am ndox am suuf pour nga développer. Dama ne la États-Unis ñëpp fa ëpp milliardaires yi gën a ay baykat lañ.
ay béykat nan.
Ay baykat lañ yaay imam.
Mais même Sénégal am na ndox, am na suuf, mais nag
Waaw, mais nag da ngay waaru. Ah, ñun sax suñ ndox mi imam amuñ sax ndox. Ah, ñun ndoxu taw bi ci la ñuy basé woo 3 mois de pluie, nga toog 9 mois bëgg koy dimb, bëgg koy dundee, du dem.
maanaam waruñu wéru ci ndoxu taw bi.
Te nag Yàlla ndox mi waxoon na la ne fa askannaahu fil ard, taw naa mais ndox mi sànku ma ko, maa ngi ko dugal ci ay tiwo ci biir suuf si.
Denc naa ko, lijjanti leen ko.
Lijjanti leen ko. Yàlla du ñëw di leen gasali ay teen. Lijjanti leen ko, ndox maa ngi fi, lijjanti leen ko.
Allahu akbar,
Kon lim la bëgg a wax mooy wallaahu, lim bëgg a wax mooy yunabbihu ibadahu ala ma yushahidunahu. Daf lay yee ci li ngay gis. Yàlla mu ne maa ngi leen di yee ci li ngeen di gis. Ci mandu la bokk. Imam, nit ki mënul lay yee ci loo gisut. Yàlla bu lay yee daf lay yee ci li ngay gis. Moo tax mu ne maa ngi leen di yee ci li ngeen di gis ne annahu xalaqa jamia dawaabi allati ala wajhi al ard. Lépp luy dukkat ci ko suuf, Yàlla mu ne maa ko bind, te matière première ba ndox la, kenn du ko weddi.
allahu akbar.
Ndox la imam. Yaa ngi dégg? Fa minhum man yamshi ala batni.
Waaw, maa ngi
Am na ci yoo xam ne buy dox biir lay doxe comme jaan.
maanaam bii lay dox, day wotu.
Imam, jaan amul tànk, day watatu. Et puis mu jaaxal ma lool nag, wax dëgg Yàlla, watatu mu gaaw lool imam. Biiru jaan, biiru jaan, matière bi ci Yàlla def ak ni mu rattaxee ba bu dóoree ci ndox mi rek, bu dóoree ci suuf si rek, voilà, mu élastique am, voilà.
Waaw, waaye mu élastique, amay écaille, mu nekk ci ndox, mu nekk
Fa minhum man yamshi ala batnihi. Li ma bind, xam nga Yàlla daf la bëgg wan ne la maanaam diversité la, diversité lay wax. Matière bi benn la mais bokkul. Matière bi benn la, matière première bi benn la, mais xoolal dafa wuute.
ko Yàlla pouvoir am lay wane.
Lu ne maa ngi ko bind ci ndox, mais am na ci yoo xam ne buy dox biir bi lay doxee.
Kon source bi c'est l'eau.
Source bi c'est l'eau.
Ok.
Mais nag daf ko maanaam daf ko variété mu maanaam léegi mu wuute ay qualité, wuute ay melo, wuute nu ñuy doxalee imam. Moo waral fa minhum man yamshi ala batnihi. Pourtant lii dox ci biir bi source ba ndox la imam.
Allahu akbar.
Comme jaan, jaan day watatu yaa imam.
Ndeysaan,
Fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn.
ndeysaan,
Am na ci yoo xam ne buy dox ñaari tànk lay doxee, comme maag yow, maag yow.
comme nit.
Ak xaw ma lan pokk weng, xaw ma comme pokk weng, batriix,
Waaw, ok. Pingouin, ay
pengouin, maanaam pingouin,
pingouin ñaari tànk la, ginaar ñoom ginaar, waaw, ñoom petax.
pingouin. Ñoom ginaar ñaari tànk, pitax ñaari tànk, poropo ñaari tànk, tan ñaari tànk.
Ndeysaan.
Fa minhum man yamshi ala rijlayn. Doomu adama ñaari tànk. Attention, Yàlla ko tànn te yépp source bi ndox la ba léegi rek ndox.
Kon li choix divin la, Yàlla tànn. Kon nekkul ay hasard, ay la nature fait très bien les choses, ba du nature, Yàlla la.
Déedéet, du hasard. Déedéet, déedéet, déedéet. Pitax ñaari tànk, doomu aadama ñaari tànk. Yaa ngi dégg? Ci maanaam ci catégorie googu la ñu Yàlla boole. Fa minhum man yamshi ala rijlayn.
Catégorie yi nga xamante ne. Ndeysaan.
Ci ñiy doxee ñaari tànk la Yàlla boole doomu aadama, ci catégorie la ñu bokk. Wa minhum man yamshi ala arba'in. Am na ci yoo xam ne buy dox ñeenti tànk lay doxee, mooy xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëléem yi.
Aha,
Imam, kenn du ko weddi, kenn du ko weddi.
maa ñëw quatre pattes cella,
Boo gisee muy wax lii, daf lay wax ne la li ma def kenn defu ko, du maanaam kenn du maanaam léegi laa ilaha illallah, kenn du man.
kenn du man. Yàlla moo la kenn du moom.
Kii taxaw naan Yàlla la, mais ci ñi Yàlla bind muy doxee ñaari tànk la bokk imam. Waaye kuy doxee ñaari tànk doo uyuma, kuy doxee ñaari tànk doo Yàlla, jege woo sax Yàlla.
Ah, Maanaam ku am ñaari tànk moom.
Ku am ñaari tànk, jaam nga.
Ci jaam yi.
Ci jaam gi, ci catégorie bi Yàlla bind ci ndox def la ci ñii doxee ñaari tànk nga bokk.
Yaa ngi ci catégorie bi.
Imam, nay leer.
Ok.
Imam, man ci catégorie gi ñi Yàlla bind may doxee ñaari tànk ci la bokk.
Moo tax mu ne ñi nga xam ne yamshi ala rijlayn.
Yamshi ala rijlayn.
Ñoom ñaari tànk la am.
Ñaari tànk la ñuy doxee.
Ci catégorie nga bokk.
Te loolu doomu aadama yeeg pitax yee ko niroole ah.
Allahu akbar.
Ak lan, pingouin yi wala batterie nu mu tudd?
Pingouin.
Pingouin, merci beaucoup. Ah, ci catégorie googu la ñu Yàlla bokk, par catégorie la.
Allahu akbar.
Fa minhum man yamshi ala arba'in, am na ci ñoo xam ne maa leen bind, cosaan li ndox la, mais maa ngi ko boole ci catégorie gii doxee ñeenti tànk yaay ba.
Kon imam, bu mu la déggee mooy ndox moo fexe ba pingouin am ñaari tànk.
Way.
Borom bi.
Way.
Nit am ñaari tànk.
Way.
Xar am ñeenti tànk.
Xar ñi am ñeenti tànk.
Ndox la rek.
Loolu ndox li cosaan li benn la, mais ni Yàlla di formé ci ndox yu wuute la la bëgg a wan.
Mooy kattanu borom bi.
Mooy kattanu suñu borom.
Imam, dafa mel ne am na leneen lu ñu xamul sax.
Aywa.
Ndax dafa ci teg yaxluqu llaahu maa yashaa.
Ah, yaxluqu laahu ma yashaa, daf la wan ne la cosaan bi ndox la, aslu bi ndox la, mais ci biir ndox mi ci lay créer lu ma neex ma bind ko. Maa bind bii mooy doxee biir, ci biir ndox ma bind ci luy doxee ñaari tànk, ci biir ndox ma créer ci bind ci luy doxee ñeenti tànk. Yaxluqu laahu ma yashaa, matière bi maa ciy bind lu ma neex yaay mam.
Kon imam, bu ma la déggee.
Aywa.
Kon loolu moo tax jaan bi di watatu mën a nekk ci biir suuf si, mën a nekk ci biir géej gi.
Waaw.
Nit moom di dox ñaari tànk.
Waaw, xam nga dafa am barma iya, dafa am yoo xam ne barma iya lañ koy tuddee. Barma iya mooy rab boo xam ne mën na jéeri, mën na géej.
Les reptiles.
Arab sax barma iya la koy tuddee.
Les reptiles.
Merci beaucoup. Al barma iya ku lu demee ni mbonaat.
Reptile la.
Barma iya la. Lu mel ni hippopotame, barma iya la. Barma iya dafa bari. Am na yoo xam ne bu duggee ci ndox day, am na yoo xam ne bu duggee ci ndox day féey, am na yoo xam ne suuf si rek ci la mën a dund encore.
Comme ñun.
Te yëpp cosaan li ndox rek la imam, cosaan allahu xalaqa kulla daabatin min ma'in, déggaloo ko.
La puissance divine.
Merci beaucoup.
Ci Yàlla.
Mais ci biir ndox nag yaxluqu laahu maa yasha, man Yàlla may jël matière bi ne matière nekk premier, mais ci biir matière premier bi mais ma bind ci lu wuute lu ma neex def man Yàlla.
Imam, xoolum ci teg.
Aywa.
Inna Allah ala kulli shay'in Qadir.
Waaw, parce que man Yàlla maa mën lépp, ndeysaan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, parce que Déedéet, Badou mënul lépp.
théâtre Badou mën lépp.
Mos ay dajeeg moom benn jour ne ko mais Badou, mais Badou nga ne yaa mën lépp, mu ne déet, ci théâtre bi la ah, ay mënuma tus, ndeysaan. Voilà.
Inna Allah ala kulli shay'in
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, man Yàlla maa man lépp. Xoolal, may jël matière ndox, bind ci luy doxee biir bi, bind ci luy doxee ñeenti tànk, bind ci luy doxee ñaari tànk. Yaxluqu ma yasha, man Yàlla may jël matière première créé ci lu ma neex. Ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir, man Yàlla maa man lépp yaa imam.
Imam Adama Sall mi nekk Mauritanie.
Aywa.
Nee na bu leen fàtte mille pattes.
Aywa.
Mooy war waraan.
Merci.
Xam nga mille pattes.
Wala mille pattes, ndeysaan, waa mille pattes.
Mooy xam naa loolu mooy dëggal.
Waaw.
Yaxluqu llaahu maa yasha.
Yaxluqu laahu ma yasha, daf la am yum la tuddal, am yum la mais jargo.